TN5 TV, TN5 TV.
Mébét li bu ay ndaw yu sawar, ay ndaw yu am gis-gis, ay ndaw yu bëgg a soppi soppi bëgg ci nii ñuy tase xibaar ci fànn wu ne, am yéene di leen joxe xibaar yu dëggu waaye ca waxtu wa, fii ci réewum Sénégal ak ci bitim réew. Le journal, le sport, l'éducation, la culture, religion, économique, politique et sociale, lépp da ngeen ko am
fii ci TN5 TV.
Adamo day sóob rek, waaye yorul benn vidéo Youssou Dieng wala Soxna Batoor, yorul seen benn vidéo. Bu ko yoroon dina wane preuve ni yor na ko, wala mu joxe benn indice buy wane ni am na vidéo yooyu noonu. Buzz la bëgg, xam na ne affaire bi da doon def bruit bu si waxee, mu joué si xelu sénégalais yi, def live am, mais ñëpp xamoon nañ ne du fa wane benn vidéo bu Youssou Dieng. Buzz la bëgg rek. Te Youssou Dieng li mu def pour man dara nekku si. Majorité sénégalais yëpp ak nit ñi sax laay wax, dañu koy def. Waaw, nit ñëpp am nañu droit pour man sangu si piscine. Xawma gel bi mu àndaloon Soxna Batoor, xawma campagne am la, xawma lanam la. Ñoom ñaar dañ doon sangu rek si piscine bi, loolu la ñëpp gis. Te loolu la ñuy jàpp ni moom foofu lañ yem jusqu'à preuve du contraire. Chaque jour boo demee ci plage yi, muy BCEAO, muy Ngor, publiquement da ngay gis nit ñi, góor ak jigéen ñi ne fa di sangu. Loolu yàgg na Sénégal, yàgg na ci àdduna bi. Te moom sax ni mu ko defee pour man moo gën a classe, parce que ci hôtel la ñu ne, je sais pas, ci piscine lañ nekk di sangu. Te chaque jour nga gis ci mbedd mi nit ñi, góor ak jigéen ñi nekk ci ndox bi di sangu, di jàppante, di def lu leen neex. Youssou Dieng bu ko defee pour man warul woon am ampleur bi mu am nii. Peut-être tam nit ku siiw la et tout, mais gisaguñu loo xamante ne lu doyadi la, loo xamante ni waa ji def na ko. Bu weesoo ñaari photo yooyu ñu wone, te photo yooyu sax amul lu graaw. Te ki ko photo sax, bu ñu analyser vidéo bi nga xam ni du ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar moment boobu ñu ngi ci ndox bi. Peut-être xawma mun nañ ne waa ji mu photo leen, wala ki ko photo sax mun nañ ko bañ a yëg, mun nañ ko bañ a yëg, mun na ko xàmmee rek ne xaama photo ko et tout. Parce que man tamit Youssou Dieng mënuma gëm ni def na ay vidéo. Youssou Dieng yabeewuñu noonu, yabeewul noonu sénégalais yi. Te tamit tolloo na niveau boo xamante ni du taxaw fenn di yàq ay image am si affaire yu ñàkk fayda. Même Youssou Dieng bu ne woon si biir néeg di def leneen ak leneen, góoma ni dina ko filmer. Waaw, parce que am na maturité boobu, magum jëmm la. Waaw, lu mu mun a def góoma ni dina ko filmer wala mu koy wone, mu koy afficher. Filmer pour lan? Magum jëmm la, am na maturité, xam na ni société bi di doxee, kon du def loolu mukk di ko filmer quoi. Moo tax man ni Adamo amul benn vidéo ki nga xamante ni mooy Youssou Dieng. Buzz la doon wut. Youssou Dieng xalaatul sax nekk si biir néeg naan mi ngi def na ko su dul noonu di ko filmer. Dafaywul noonu, xalaatu ko sax, xalaatu ko, xel sax mënu koo nangu. Doo leen mës a gis ni publier nañ yu vidéo Youssou Dieng bu weesoo ñaari photo yooyu. Ah, man duma ko gëm, duma ko gëm loolu noonu, duma ko gëm. Mais nag dañoo toll jamono boo xamante ne nit ñi dañoo bëgg buzz, site internet ci bëgg buzz, lu ndaw lu ne rek ñu aggravé ko, réyal ko. Youssou Dieng simple nit la rek, li mu def nii ñun ñëpp dañ koy def, ñun ñëpp dañuy dem ci plage yi di sangu et tout et tout. Waaw, kon nag bu ko Youssou Dieng defee fi mu ko defee gën a laaxatu, coow li barul woon yegg si fii.